Parce que amul semaine buñ ma dul laaj sa ñaari jaaro yi ak sa naanee càmmoñ bi. J'ai dit et j'ai répété une fois, wax naa, répété naa lu bëri yoon que ne naaneew ma càmmoñ, effet selfie bi la. Kanta takk ñaari jaaro dara nekku ci. Lu tax ma ne dara nekku ci? Premièrement, jëlal Fatihatul Kitab ba minal jinnati wan naasi, maanaam alxuraan. Anamu sax kaamil bi li ko daggee ci Fatihatul Kitab ba minal jinnati wan naasi, baatu takk ñaari jaaro amu ci, baatu takk benn jaaro amu ci. Bu fekkee am na ku ko ci gis, na ma ci dimbale. Walillahi alhamdu, mokkal naa ko te teel naa koo mokkal te ba léegi fàttewu ma ko. Bu dee am na ku ci gis baatu takk ñaari jaaro, na ma ci dimbale. Loolu benn la. Xadiisu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko daggee Muwatta Malik, Muwatta Malik laa la wax, ba arbauna xadiis, ku ci gis fu yonentu teree góor takk ñaari jaaro wala ñetti jaaro, na ma ko wax te mu wér, na ma ko wax. Léegi, lillahi wa li rasuli, masala boo xam ne amul aaya, amul xadiis, ngeen bëgg a ekkati yowmal qiyaam ci bopp nit ñi te waxtu bi jotagul. Sa ñaari jaaro yi, sa ñaari jaaro yi, sa ñaari jaaro yi, sa ñaari jaaro yi, ça va? Loolu benn la. Ñaareel bi mooy mazahib yi nga xamante ne ñooy wax, muy malikiya, bu dee ci ahlu sunna la, mazhabu Malik, mazhabu Shafii, mazhabu nangam. Boo delloo ci mazhabu imaamu Shafii, da ngay gis ne moom ca mazhabam amul benn lor, amul benn problème góor takk ñaari jaaro, ñetti jaaro, 10 jaaro, 100 jaaro, amul. Kon daganal na ko. Léegi lu imaam Shafii daganal ci mazhabu Malik, li ñu wax mooy dañ ne grammage yu jaaro bi la ñu wax. Bon, yenn boroom xam-xam yi ne la na nekk benn jaaro boo xam ne bu mu weesu nangamu gramme. Mais boo delloo ci muhaqqiquuna yi ci mazhabu Malik, à l'exemple de Chérif Ibrahim Saleh déjà, te man ci jamono ji yaakaar naa ne mooy bokk na ci delluwaay yi gën a rëy ci mazahib yeeg yooyu. Bu fekkee dañ la may 40 grammes exemple wala 20 grammes de jaaro, mais 20 grammes yooyu nga am ñaari jaaro de 10 grammes, c'est quoi le problème? Mu ngi mel ni ngay dem aéroport war a tukki, ñu may la 20 kilos ci sa bagage yi, ci sa ticket bi, wala ñu may la 40 kilos, nga am ñaari sac de 20 kilos. Kan moo lay fayloo excédent? Il faut que, s'il vous plaît, dama leen di ñaan rek, xam naa ne ay ndongo daara ngeen, ay kilifa ngeen, ay borom xam-xam ngeen, yéen a ma ëpp xam-xam fuuf yéen ñëpp, waaye masalaay takk ñaari jaaro, ngir Yàlla nañ ko teg ci suuf. Amul dara lu ci nekk araamul. Bu ngeen amee fu mu araamee, indil leen ma ko. Bu fekkee amu leen fu mu araamee, ngir Yàlla bàyyi leen ñi nga xamante ne ñooy takk 100 jaaro wala 10 jaaro ñu takk. Mazhabu Jaafaru Saadiq araamalul takk ñaari jaaro, bu la neexee takk ñeenti jaaro ba jëm kaw. Mazhabu imaamu Shafii bi ma la wax araamalul takk ñaari jaaro, ñetti jaaro jëm kaw. Ci biir mazhabu Malik ci boppam, masala bi masala xilaafiya la ci nombre de grammage bi, ndax mën nga koo diviser ou pas.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Marhaban ahlul majmua. Waaw, vidéo bi ki ci tontu nii, waxin bi mu waxee, awalan kenn du ko tontu ay nit yu la laaj ci laaj. Waxin bi dëppoowut ak laajuk ay nit yuy laaj, parce que moom daf ne dafa yàgg a gis wala déglu ay nit yu koy laaj ci masalam muy sol ñaari jaaru ci loxoom ak it muy naanee càmmoñ. Lim njëkk a wax mooy kaamil bi, lu ko dalee ci Baqara, alif lam mim dalika alkitab, ba min al jinnati wannaas, ku ci gis fu suñu borom teree jaaru ci sol ko ci ñaar, na ko ko wax fu mu ko xaraamale wala fu mu ko tudd daal, fu mu ko aaye. Loolu kenn du ko wax nit ñu la laaj ci masala, te fekk ña lay laaj ay ami yu lañ comme yow wala ay muqalliduuna lañ comme yow. Loola soo koy wax, danga koy wax mujtahiduuna yi, ne leen ñoom mujtahiduuna yi, nga naan ku ci gis yéen mujtahiduuna yi ci Baqara ba Naasi fu ñu ko teree, wax leen ma ko, parce que yéen a ko war a listimbaat.
Moom waxut ak mujtahiduuna yi, moom amatu naasi lay waxat. Nit ñi ko laaj mel ni di ay muqalliduuna comme moom ñoo ko ne li nga def nii fan nga ko teg, parce que ñun miinuñ ko woon te xamuñ ko woon, suñ gisee nga def ko kon dinañ la laaj foo ko teg. Moom nag warta tëb ne leen yéen ku ko ci gis ci Baqara minal jinnati wan naasi, Baqara ba mu ne alif laam miim ba minal jinnati wan naas na ma ko wax. Loolu du tontu moom kay na leen wax ne maa ngi ko lii maa ngi ko teg ci place sàngam ak place sàngam, ci borom xam-xamu sàngam laa jëlee mu jëlee ci borom xam-xam, wala ci mazhab sàngam laa jëlee mu jëlee bañ àgg ci alquran. Waaye moom dafa teel lool ci waxam ji ci tontu bi mu ne ku ko gis ci Baqara ba naasi. Ñi muy waxat kan moo ko wax ne ko ñooñu yëpp dañ yegg ci martabatu lijtihaad ba kenn ku ci nekk war a demal ci boppam lijtihaad ci alquran génneel ko ko. Déedéet, li muy wax it ne amut ci alquran parce que waxam ji dafa mel ni daf ko bàyyit xel, waaye dafa xaw a daa jiwante parce que moom daf ne ku ko gis ci Baqara bam naasi na ko ko won, ku ko gis it Muwatta diggante Muwatta ba Arbaina Nabawi ku ko ci gis te diggante ba na ko won. Gannaaw ga mu ne masala boo xam ne amul nas ci alquran, amul nas ci hadis. Kon kay moom bu mu wax ne ku ko ci gis na ko ko won, na wax ci départ ji rek ne moom xam na ne amut Baqara ba naasi, xam na ne amut it diggante Muwatta ba Arbaina, xam na ne amut fa masala bu amut mu door a wax. Te loolu su ko waxee moo gën a garaaw lim laaj, su waxee loola moo gën a garaaw lim laaj, te waxam ji loolu la tekki. Moom amul droit mu dogu ne masala mi amut diggante Baqara ba naasi, amul droit mu dogu ne amut ci xadis. Nas masala mi dëgg la, nas masala bi nassan ñëwut ci alquran waaye ñëw na ci xadis. Nas masala bi bizaat dëgg la ñëwut ci alquran waaye masala bi nag ñëw na ci alquran. Nasal masala bi bizaat ñëwut ci alquran waaye masala mi ñëw na ci alquran. Amut benn masala bu borom xam-xam yi indi ci seen madahib yi te nekkul dafa ñëw ci alquran, amut, amul benn masala bu borom xam-xam yi ku mel ni imaamu Malik wala ay góoram ñu indi masala bi ci biir madhab bi te masala boobu ñëw ci alquran ñëw ci hadis, loolu amul. Wax naa leen bu yàgg ne leen ñi mujj ci jamono dañ goog ci yegg ci téere yi foo xam ne seen du seen place ñu fay wax, moo tax ñu teg musiba gi jullit ñi. Li may wax nii benn bi melokaan bii muy def nii ci la bokk, tëb rek dal ci alquran, tëb rek dal ci hadis. Te loolu li koy waral mooy yow da nga jàngut mutun yi ngay jàng ba yegg ci xadis. Yàgg ngeen dégg ma ne leen suñ borom xam-xam yi Mauritanie doo fa dem mukk ba fekk ci seen majalis yi ñuy jàngal ay xadis, déedéet. Dañ lay wax ne la xadis ak alquran moom mujj ci li doomu aadama bi war a jàng. Da nga war a jàngi jumtukaay yoo déggee xadis, jumtukaay yoo déggee alquran ba mat sëkk, nga door a mën a am droit yi jàng xadis, door a am mën a am droit yi jàng alquran. Bi ngay commencé nag ci fànn yi ba ngay eggee ci fi ngay jeexalee fànn yi, borom xam-xam yi dana leen ndeer ndax yow mii am nga droit yi ñu jàngal la xadis ngay istinbaat am wala amuloo droit, am nga droit yi ñu booyal la ci alquran ngay istinbaat wala amuloo ko. Ba booba ci lañ lay jàngalee anami jàngin boobu, mottali la ko wala ñu yeewi la ci fi nga xam ne foofu nga em ci martaba. Yàgg ngeen dégg xissa boobu ma ko daan tudd, imaamu Malik bi nga xamee ne kii dafa jàng, kii dafa ñëw dafa jàngal ay nit, kenn ki mu ne ko ittaqullah wa alayka bil amali bima taallamta bi, mu ne ko ragalal Yàlla, maa ngi lay dénk soo demee nga jëfe li nga jàng. Kooku daf ko tere mu jàngale sax parce que kooku sax yeggut martaba bu mu jàngale. Keneen ki mu ne ko at ittaqillah wa alayka bi nashri ma taallamta minhu duna naql, mu ne ko keneen ki mu ne ko ragalal Yàlla, li nga jàngale jàng am nga droit jàngale ko waaye yem ci nag, bul jéem a toxal wala ngay istimbaat. Keneen ki mu ne ko ittaqillah wa alayka an tandura fi man tanqul anhu, kooku mu ne ko yow mën nga jëfee, mën nga jàngale waaye yegg ci martaba lijtihaad, mën nga toxal ci masala listinbaat. Gis nga yii nag ñun dañu koo sàgganee def ko mbir mu tuuti xeebu te moo ñu xalak ñun ñëpp daanaka. Kii anam bi muy waxee ni ku ko dégg xam ne moom dafa gëm ne hadis yi moom am na ci droit nu ko neex mu waxee, ayatul quran yi am na ci droit nu ko neex mu waxee. Te ñun ku ne xam na ne moom martaba bi mu am ci jàng, level bi mu am waajut koo may pour mu def loolu. Bu la neexee nga dem jàng maani xadis yi ñëw taxaw, jàng taarix ñëw taxaw, jàng qawaid yenn ci maani xadis yi ak ilmul xadis nga jàng ko ñëw taxaw. Waaye nag yow sa njàng moomu lim la amal njëriñ mooy nga génn ci réer ca la nga nekkoon ci njàng moomu, waaye amalut la njëriñ pour nga mën cee listinbaat, parce que am na fànni jóor yu des yoo xam ne ca nga waroon a jaar balaa ngay jaar ci xadis pour mën a listinbaat ci xadis wala mën a listinbaat ci alquran wala mën a fatwa. Te lim joxe nii dafa xaw a jege fatwa, ngeen bàyyi xel ni may waxee ci biir. Kon moom amul droit benn, amul droit mu ne yow mi nga xam ne yaa koy laaj lii la lay tontu ci alquran. Ñaareel ba lim ne masala mi amut ci alquran, amut ci xadis nassam. Bàyyi leen xel bu baax, toujours may wax ne Ñun amuñ problème heure boo xamee ne suñ góoru madhab yi indi nañ masala ci, indi nañ àtte ci masala, ñun amatuñ problème. Buñ ci amee nas rek, kenn waratut a wax ne ñëwut ci alquran wala ñëwut ci hadis, parce que alquran ñaar la ci mbir di ñëwee, ñaari melokaan. Benn dalil ñaar lay ñëwee ci alquran, benn mu nekk nassu dalili wala natijatu dalili. Kii di topp natijatu dalili alquran lay topp, kii di topp dalil alquran lay topp, ñoom ñaar yëpp ci alquran la dellu. Moo tax kon moom lim ne amut ci alquran, amut ci hadis, daf say juum juum gu métti. Masala mi nasal nañ ko, ku ne xam na Cheikh Khalil bi siiw ci madhabu Malik. Muallif bi bi mu ca yeggee daf ne wa qaatama al fiddati laa ma baaduhu dahabun walaw qal. Dafa wax ci nga xam ne dag daf doon wax ci nga xam ne dafa xaraam jëfandikoo ba mu settee ca yu dagan bi muy ca wax ca ba muy toll ilal mushafa wa sayfa wal anfa wa rabta sinni wa mutlaqan wa xaatama al fiddati laa ma baaduhu dahab. Wa xaatamal fiddati mu ngi ko sette ci nga xam ne dagan na jullit bi jëfandikoo ko ci takkaay yi, te muy góor ak jigéen, mooy takk jaaro. Bu dee góor dagan na ci moom mu takk jaaro, mooy wa xaatamal fiddati. Soo demee foofu ci téere yi dañuy wax ne dafa am ñeenti yu dajee. Xam nga moom su dee dafa yër nas bi rek yem ci, xëy na mu jàngewut ko ci ay nit, mu am ci problème ci anam bii may wax. Mooy borom suñu ku jàng Cheikh Khalil suñ suyuux yi moo tax di nga dégg ñu ne la jàng sol jaaro dafa am ñeenti mbir yuñ ci dajale pour nga balaa nga koy sol. Bu njëkk ba mooy na nga ko sol ngir sunnaw, mooy ngir sunnaw. Sunnaw mooy lan? Ngir nga rëy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel ba na nekk benn. Ñetteel ba bum jéggi ñaari dirhamul baqli. Gis nga, ñeenteel ba na nekk ci loxo càmmoñ bi. Ñenn ñi dindi boobu, loolu dinaa ci wax wax jugu di jën ci wax. Nii lañu ko nasaale ci téere bi. Kon Cheikh Khalil lim ne waxaatamal fiddati ba pare ñu laama baaduhu dahabun, nga xam ne yeneen téere yi sax dañ ne muttaxidan. Foofu it soo demee ci nas ci kanaash ba di nga gis ñu def fa in labisahu li sunnati, in labisahu li sunnati wattaxada wa kaana duna dirhamayni, wa kaana duna dirhamayni fal aqal aw fa adwan. Lii foog naa gis ngeen ko ci kanaash bi. Kon Cheikh Khalil lim na sal nii dafa doy dalil wala doy dalil? Xam ngeen ne doy na dalil. Afwan ci taqattu bi. Kon Cheikh Khalil xam nga lim na sal doy na dalil, maanaam lim na Cheikh Khalil lim na sal laa bëggoon wax doy na dalil. Lim ne wa xaatamal fiddati, boroom xam-xam yi tafsir ko it. Léegi Cheikh Khalil, xam nga Cheikh Khalil comme ni ma ko waxee toujours, bu nasaalee mbir rek ñu bëri dañuy foog ne mbir moomu nasaal dafa amul dalil. Te ku ne xam ne ne shuruuxu Cheikh Khalil yi, sharxa Cheikh Khalil aka ca bëri téere, aka ca bëri yoo xam ne dañ ko sharxa mujarrad li mujarradi dalil. Mawaahibul Jalil fi adillatil qalil, téere boobu dañ ko sharxa rek pour dalilu Cheikh Khalil kese kese kese. Mawaahibul Jalil fi adillatil qalil, xam nga am na Mawaahibul Jalil boo xam ne xataab Mawaahibul Jalil fi sharxil qalil la, am na boo xam ne Mawaahibul Jalil la fi adillatil xalil, am na Mawaahibul Jalil li sharxi muxtasar xalil. It bëri na ci sharx yoo xam ne ci Cheikh Khalil li ci ëpp ci seen masail ya nañ koy taxliilee yëpp dañ koy delloo ci ay dalil. Tashil li maani muxtasar xalil noonu la ko def. Xaasiyatu Dasuuxi loolu bëri na ca, mu ngi ca fees tepp. Xaasiyatu Rahuni mu ngi ca bëri ba bugg a dee. Sharxul Xërshi bi tam mu ngi ca bëri. Muxtasarul Xalil bi sax ak shifa bi ànd ak shifa xalil bi loolu it mu ngi ca bëri. Mawaahibul Jalil xataa bi ku nekk xam na ne loolu mu ngi ca fees tepp, bi am fukk bi nekk fukki mu jël da juróom. Cheikh Khalil kon bëri na masala yoo xam ne nit ñi dañ foog ne amul dalil, fekk mu nga doy dalil yu mat sëkk. Xam nga li ma ne Cheikh Khalil daf ne wax xaatamal fiddati, lam bëgg a wax foofu mooy dagan na ci jullit mu takk jaaru, te jaaru bi nekk jaaru xaalis boo xam ne xaalis bu set wecc la. Dañ cay sartaal loolu, soo demee ci sarx bi dañuy sartaal mu nekk fidda xaalisa, waaye dañ ci sartaal mu jublu ca sol ga roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax moom li mu def ni yonent bi la ko doon def? Déedéet. Moom am moom xam nga mu ngi wax ne dalil ñëwul ci alquran ak sunna, dalilam ñëw na ci alquran ak sunna. Dalil nekkut wujud yi, dalil dafa am adami ak wujud yi. Mooy yonent bi gannaaw moom nga lañ wax ne na nga ko ci roy, kon moom su ci roy yonent bi kon amul dalil ci lim def. Lim def amul dalil Ci moom moo ci amul dalil, waaye loolu am na dalil ci bàyyi ko. Amul dalil ci def ko, waaye am na dalil ci bàyyi ko. Am dalil ci bàyyi ko gi mooy yonent bi defut ko, kon warut koo def. Gannaaw sol jaaro dañ ne nang ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax dañ ci sartaal nga roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, su nekkee sartaaluñ ci nga roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan moo tax nga koy def? Loolu kon dalil bu doy la it, parce que dañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, hadis boobu mu ngi ci Anas, xam nga mu ngi wax ne lii ñëwut ci amut ci la ko dalee ca Muwatta ba ci suuf. Jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu, mu ne taxattama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xaatamin min fiddatin, bi xaatamin min fiddatin, fa labisahu fi yaminihi, fassuhu xabashi, wa kaana yajcalu fassuhu mimma yali batna kaffihi. Nii la Anas toxalee xadis bi. Te xadis bi Bayhaqi génnee na ko, Muslim soloo na ko ci saxiixam ba. Dégg ngeen, te moom mu ne ca Muwatta ba arbaina nas buy tere loolu amut fa. Nañ déglu xadis bi ni ci dalil ñëwee, su fekkee moom déggut. Anas mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf doon jaaroo bi xaatamin ci jaaro min fiddatin ci xaalis. Waaye ku dégg ndax ku ne di firi da ngay dégg bi xaatamin ci benn jaaro, waxut bi xaatamee ni ci ñaari jaaro, waxut bi xawaatima, bi xaatamin la wax ci benn jaaro, wala waxut bi xitaamin, bi xaatamin la wax ci benn jaaro, min fiddatin bu tukkee ci xaalis. Fa labisahu, mu sol benn jaaro ba, hula wax, waxut huma ñaari jaaro ya, waxut haa pour mu nekk ne kon jam o taksir la ñu namm ca maanaama, comme suñ ni ñu jàng ca alxmiraat ba. Fii yaminihi, mu ngi ko doon solit ci ndeyjooram ba. Kon moom lu tax mu indi ci càmmoñam ba benn? Waaye wax jooju sax, donte boobu, donte loolu am na wax ju gudd ju ca nekk, nañ jéggi loolu. Waaye fii yaminihi ba tey tam demir ja mu ngi ko delloo ca xaatam ba, te it daf ko benn. Lu tax ñaaralut ko mu nekk ñaari jaaroom yii? Lu tax it defut ko haa mu nekk ne jamu taksir lañ ca namm ca maanaama, comme la ngeen jàng te laxmiraar? Léegi-léegi nga tudd baat bi litibaar juz'iyaatam tax nga jigéenal ko, litibaar maanal jamu ba tax nga jigéenal ko, te loolu amut ca xadis bi. Mu ne kaw cat la ñu mu askane ko xabashi. Ala kulli xaal, loolu moo ñu ci soxlaaloon. Waay waay, lii doy na dalil sëriñ bi. Mu ne loolu amut ci la ko daree ci arbaina nabawi, ci Muwatta ba arbaina nabawi. Lii rek doyoon na dalil. Anas Ibnu Malik def na yonent bi alayhi salaatu salaam bu daan sol jaaru, daf ko daan sol ci benn jaaru. Ñu ne la kon nga te ñu ne la yow royal yonent bi, lan moo tax ngay indi ñaari jaaru te amuloo yow xadis bi tegtale solal ñaari jaaru? Te mbir mi dañ la ne topp ci yonent bi comme ni mu ko defee. Beneen ba tam dañuy sartaal ci jaaru bi ngay sol mu nekk xaalis boo xam ne xaalis bu ñu digle nit jëfandikoo ko la, parce que am na xaalis yoo xam ne dafa jege wurus ci jaxasoo, dañ koo tere. Te it dañ bëgg mu nekk benn. Benn bi dañ ci charte, mooy charte déggal, dañ ci chartaal mu nekk benn. Dañuy chartaal ca benn booba mu nekk màndax ba bu mu ëpp 2 dërëm yoo xam ne moom lañ askanee ci sharia solug jaaru, wala lu ko gën a néew. Moo tax Xattaab Mawaahibul Jalil ci xadis bi daf ne ci xadis bi anna waznahu dirhamaan fidda. Moom dafa tudd loolu, Mawaahibul Jalil moom dafa tudd ne waznul xadis, waznul jaaru bi na nekk 2 dirham. Mu ne loolu moo ñëw ci xadis bi. Moom ci biir waxam sax dëgg wax ji weddiwut ko, nangu na ne 2 dërëm la, waaye mu ne 2 dërëm yi nga xaaj ko lan moo ci nekk, nga xaaj ko lan moo ci nekk. Loolu moom lañ war a laaj lan moo ci nekk lim def, parce que moom kan moo ko sant mu xaaj ko? Kan lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom du ko daan xaaj, moom mu xaaj ko? Lu tax borom xam-xam yi ñoom xaajuñ ko ci waxu yonent bi, moom mu xaaj ko? Su dee mazhabu Shafii la ci topp, lan moo ko may droit mu boole mazhabu Shafii ak beneen mazahib bi, beneen mazhab muy mazhabu Malik? Hawa un nafsi. Te it na wax ne mas lii ci mazhabu Shafii leeralut wax ji ci mazhabu Shafii, bu mu ne bu mu ko askane mazhabu Shafii kullan, na ne ci biir mazhabu Shafii dafa am ñu ca wax loola, loola it leeralut ko ci biir waxam. Kon charte yooyu dañ koo chartaal parce que dañ jëlee nañ ci Seydina Omar radiallahu taala anhu, Te loolu sax muy yokkuwaat ci dalil bi mu doon wax ne amut ci diggante Muwatta Malik ba Arbaina. Jëlee nañ ci Seydina Omar radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa gis benn góor ci loxoom mu ngi sol jaaru wurus, mu ne ko sànnil lii. Góor gi sànni ko. Ba mu ko sànnee, mu jëlaat jaaru boo xam ne jaaro ba jaaru ku weñ la, mu sol ko. Yonent bi ne ko lii gën a bon. Mu sànniwaat ko. Mu jëlaat jaaro boo xam ne jaaro xaalis la, mu sol ko, te jaaro ba di benn tolloog 2 dërëm. Yonent bi noppi ca loola. Muy wone te foog naa yéen ñi jàng usul maraqi suud ci wa hiya man daafa ila rasuli min sifatin ka laysa bittawili, min sifatin ka laysa bittawili, wal qawli wal fi'li wa fi lfi'li istaqar daliluhu kadi alxadisi wal xabar. Ku ne xam na ne wal qawli wal fi'li istaqar taqriruhu, maanaa wal qawli wal fi'li wa taqrir, maanaam taqriru yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf see bokk, mu gis loo xam ne daf caa noppi, mu saxal, ñu boole ko ci sunna. Kon noppi gim ci noppi mooy wone ne loola mooy sunna bi, mooy mu nekk benn, mooy it mu bañ a ëpp 2 dërëm. Kon lii rek wax dëgg Yàlla doyoon na ci dalil buy wone ne kon jaaru benn la waroon a nekk. Lii yëpp ma koy wax ci dalil nag, dama ko koy wax ngir tontu ko ci lim ne daf ca gisul dalil ca la ëpp loola ca diggante Muwatta ba ci suuf. Lii tey yenn dalil laa ko indil, du yëpp ci boroom xam-xam yi sukkandiku. Maani yi ma waxoon rek tuuti, maanaa yi ma wax ngeen dégg ko. Te it benn bu ci nekk ma tudd ko ci maanaa yi wane ne jaaru benn jaaru la ci yonent bi namm yëpp. Benn bu ci nekk da nga koy jël muy dalil mustaqil la, noonu la ñuy jëlee dalil. Mu des jaaru ba fan lañ koy sol liit loolu, parce que loolu it dana nekk lu dalil ci kawam moom, dalilun alayhi wa dalilun liman yujizu taxattuma bi xaatamin. Dañ ne ndax dañuy teg sol jaaru bi ci loxo càmmoñ wala dañ koy sol ci loxo ndeyjoor? Parce que rot na ci xadis, mooy xadis bi ñu weesu léegi, ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg ngeen ñu ne labi li ma waxoon, labisal xaatama fi yaminihi, mooy dafa sol jaaro ci loxo ndeyjooram ba. Su nekkee nag dañoo gis ci yenn saxaaba ñoo xam ne dañ koo sol ci loxo càmmoñ, wala ñu yombalal sol gi ci loxo càmmoñ ak loxo ndeyjoor, ne ñoom ñaar ñoo yem, am nañu ko tudd. Loola dañ ne rë yu yenn ci saxaaba yi la, yenn yi ànd ceeg ñoom, yenn yi àndu ceeg ñoom. Moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ne daganal nañ ñu sol ko ci càmmoñ, daganal nañ ñu sol ko ci ndeyjoor, kenn ku ci nekk nga topp ci kenn ca ña nga topp, waaye ñoom kenn ci tuddut ne nga sol ko ci ñaar. Bu dee ña ko daganal ci ña ko ne nañ ko sol ci càmmoñ, kon moom na yem ci càmmoñ ba su àndeek ñooña. Bu dee ña ko daganal ci ña ko sol ñi ci ñen ñi ne mën nañ ko sol ci ndeyjoor, ña ànd ak ñooña, mu nekk ne ànd na ak benn ci ñaari dalil yi, waaye kenn ci borom xam-xam yi dégguñ ñu ne dañ ne nañ dajale ñaar yi. Ci anamu dalil bi fii ma koy waxee nag, waxuma comme lam tudd ca mazhabu Shafii. Te ñu ne Ibnu Omar radiallahu taala anhu daf doon sol jaaru ci loxo càmmoñam, Seydina Osman sol na jaaru ci loxo càmmoñam, surtout jaaru yonent bi alayhi salaatu salaam bi ñu wax ne la gën a wér ci loxoom la rotee, mooy luy waa ji wax ca Chamail ba ne wa kawnuhu min yadi Osmaana saqat huwa alladi alayhi jullu man dabat. Parce que dañ ne moo ay xiib wala Seydina Osman ci loxoom la jaaru yonent bi alayhi salaatu salaam rotee, ñeneen doon ko daan sol ci loxo càmmoñam. Ñu dem nag ci waxu suñ imaam bi, imaamu Malik. Dañ ne jëlee nañ ci imaamu Malik mu ne dafa sib kuy sol jaaru ci loxo ndeyjoor, moom dafa gënal ñu def jaaro ci loxo càmmoñ. Laaj nañ Ibnu Rushdin imaamu Malik wajhu karaaha bi mu wax ci sol loxo jaaru ci loxo ndeyjoor na mu amee, ànd ak li nga xam ne solo nañ ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ne moom dafa bëggoon ñuy ndeyjooru ci mbir yi, te jaaru gannaaw dañ koy sol duggaale na ci yonent bi bëgg kon ñu ndeyjooru ko. Lan moo tax si imaam Malik sib loola? Ibnu Rushdin ne Imaamu Malik radiallahu taala anhu dafa dem, dafa ànd ak ñi nga xam ne dafa ànd ak istixsaan ci jaaro, ci sol jaaro ci loxo càmmoñ, listixsaan, te loolu nee na mooy sawaab bi. Ñu ne xadis bi nga xam ne tudd nañ ko noona xujja ñeel imaamu Malik la, waaye du xujja alayhi. Lan moo tax xujja ñeel imaamu Malik la? Parce que mbir yi buñ koy jottale koo ci ndeyjoor lañ koy jottale koo, comme ni mu ñëwee ci sunna. Moo tax su fekkee ne da nga bëgg a sol jaaru, nga solee ko ci loxo càmmoñ, nga da nga bëgg a jot mbir laa bëgg a wax, nga jotee ko ci loxo càmmoñ, def ko ci sa loxo càmmoñ bi, ci sa loxo ndeyjoor bi, def ko ci sa loxo càmmoñ bi. Xam nga kon jàllawle am na, jàllawle am na. Kon li imaamu Malik wax dalil, li ñu wax xadis boobu mu uteeg waxu imaamu Malik gi ci ñi ko foog, dalil ñeel imaamu Malik la, xujja la ñeel imaamu Malik, waaye nekkut xujja alayhi. Parce que nit ki su fekkee ne da nga bëgg a téye comme lu mel ni alal, wala nga bëgg a téye lu mel ni téere, wala leneen loo jottale ko, noo koy def? Da nga koy jottale ko ci sa ndeyjoor, gannaaw ga nga def ko ci sa càmmoñ. Kon loolu doy na anam ci anam boobu ne imaamu Malik waxam jooju kenn mënu koo dindi. Te lii xadis boobu sax ñu wax ci xadis boobu ñu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko daan jaaroo ci ndeyjoor. Xadis boobu Ahmad ibn Hanbal dañ ko laaj, nee na moom mu tadifal xadis bi. Yenn xufaas yi sax dañ wax ne wérut ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sol na jaaro ci loxo càmmoñ. Daara Qutni génnee na ko ak keneen ku dut moom, moom génne na ko ci riwaaya bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Anas Ibnu Malik. Nee nañ lañ ca mokkal ci ñoom xufaas ya mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan jaaroo ci loxo càmmoñ bala koy def, bu daan sol jaaro. Kon lii yëpp ma tudd ci biir wax ji, la ci ëpp solo mooy lim ci laaj ci dalil. Kon li gën a wér mooy suñ imaam yi li ñu wax te indi ko ci suñ téere. Cheikh Khalil xam nga bi mu waxee daf ne laa ma baaduhu dahabun walaw qal. Dagan na nga jaaroo jaaru xaalis, daganut sax nga jaaroo jaaro boo xam ne lenn la dafa nekk wurus. Mooy daganut nga jaaroo jaaro boo xam ne lenn la dafa nekk wurus, lenn la nekk xaalis. Parce que xadis bu njëkk ba dañ ne la ca fidda la, te umumul fidda ba kon génne na baadu dahabi, kon doo ko jaaroo. Ñu ne nag xanaa kon tere googu dafay fekk néewut. Cheikh Khalil delloo law googu ci bim ne walaw xal la, mooy tere nañ jaaru nga jaxase ci xaalis lu mu néew néew. Néew googu nag am na werante ci madhab bi. Werante gi mu am ci madhab bi mooy ndax dañ koo sib wala sibuñ ko, wala dafa xaraam, dañ koo sib wala dafa xaraam, waaye moom d'accorduñ ne dafa dagan. Kon moom fan la jëlee waxam jëm ne dafa dagan? Mooy li mu wax ci góoru madhab bi, waxuma ci daganu jaxase ko wurus gi de, ci li mu wax ci góoru madhab bi ne masala bi masala xilaafiya la. Ba ci mujjug masala mi nii ci jaxaseeg jaaru ak wurus, gis nga liñ ci wax. Moom ngeen dégg bay boobu ñu naan wa xaatamun fiihi qalilu dahabi mashhuruhu karahatun fil madhabi. Kon nag astumaak rawatina limu ga, wax jooja mu wax nekkut ci madhab bi, mu ngi ci madhab bi dëgg la, wax ju ñu ca toxalee ci taaddud bi, waaye nekkut ne mashhurul madhab bi wala daf wax ji dafa nekk xilaaf ci biir madhab bi ne jaaru duñ ca takk ñaar, déedéet. Te loolu mu uteeg mashhur ba, mashhurul madhab bi mooy jaaru benn la war a nekk, mooy dalil bi sax ci madhab bi, mooy dalil ba ca sax